Protocole boo gis muy dox cim réew. Maanaam saa yu ñu ko respecté rek, xamal ne président bi moo ci ànd. Saa yu président ba amee protocole itam fi barab kenn la protocole am existé tul. Président saa yu egsee, amatul ku ñuy seereel protocole moom amatul. Xam nga ndax baax.
Mooy chef bi.
Waaw kay, léegi nag très bien. Loolu c'est parce que amatul.
Tuuti tuuti, wutal ñu séquence Rek bu ko defee ñu jeexalee
vidéo bi, waaw kay. Bu ko defee kooku noonu ci ca koñ ba daanaka da ngay xool. Bi koy Sonko defaral ko.
Xam naa tuuti du ñàkk dina ci ñëw yeggale rek.
Kër kilifa gi. Waaw, gis nga ni mu déplacé ko, gis nga ni muy ñëwee.
Tuuti arrière atal vidéo Vidéo bi Sonko di defar.
bi. Gis nga ni muy ñëwee. Gis nga ni muy ñëwee, gis nga ni muy ñëwee.
Waaw.
Waaw kay.
Ok.
Xam nga sécuritairement moom. Lim jàpp moom du positif.
Ah ok.
Parce que xam na ne diggante bi problème am na ci. Xamul ne kii ci defar moom ci defar la nekk. Mais moom ci wàllum.
Peut-être mën nañ ko nangul ndax tamit.
Ah, professionnel sécurité noonu la.
C'est important.
Wut positif ci moom, moom wut positif ci maanaam bu positifee ci xelam rek. Doonatul ki mu war a doon. Xam nga yow baax.
Waaw.
Moo tax ma ne yii nii Lépp importance ci président Sonko.
Waaw, ci tënk, waaw, vite fait.
Mooy ne yu mel nii na ko sori. Man li may wax man xam naa Waaw, loolu laa koy digal.
Loolu nga koy digal ko.
Maanaam bu aw dàllam waddee sax, am na ñu ko war a for fe ne président bi. Bu aw dàllam waddee, am na ko war a for.
Waaw, lenn lu ne nga bàyyi ko ki ko war a gérer.
Lan lu ne, waaw.
Yow nga ne ci li nga war a.
Waaw.
Loolu neex naa dégg. Loolu neex naa dégg sëñ bi, loolu neex naa dégg sëñ bi. Voilà, donc dañuy jàll vite fait rek ngir tënk li nga xamante ne moo xew Mbour.
Parce que waaw, li ma ci doon parce que itam gis nga président.
bu fekkee amoo loo ciy
Soo yoroon sab surga mu xëy doon ko sax, yow seetal neneen weneen andin waaye ànd ak moom. Yaa ngi dégg? Surtout président boo xam ne yow xam nga ne bëggatul ci sa jëmm dara. Dégg nga, président boo xam ne yow yéeneetul la dara. Président boo xam ne moom taxaw na temm na yow faloo ko ci àdduna bépp la ko wax ñu dégg ko. Te loolu wax jooju ku ne xam na ne wéru waxee naa sax dañ képp la. Ci àdduna it jël na say noon yow yi la gën a wan ginnaaw. Mu favoriser leen ci sa kaw. Jox leen ay privilèges yoo xam ne macha Allah. Yemu ci, waaye mi ngi dox ak a def ak a lijjantee ak dindi di def yoo xam ne yow xam nga ne ba muy sotti. Lam bëgg mooy boo doon président de la République. Defe naa da nga ñëw ci projet de loi bi mu def.
Dinañ ci dëkk vite fait léegi, dama bëgg daaneel.
Ku mel ni daal.
Waaw.
Yow nit gi gii nga am. Yow président Sonko, loo ci dolli rek xeeb ko. Loo ci def itam xeeb ko. Parce que itam la ma wax léegi rek. Waaw, li ma wax léegi rek.
Macha Allah, macha Allah. Alors donc doyaluñu ci décryptage yi parce que daanaka xew-xew Mbuur bi rek doyoon na émission, waaye tamit sëñ bi dafa war a am yeneen décryptage, yeneen point bi ma ciy dolli laataa may jàll mooy Cheikh Issa Sall boobu tamit askan wi amal nañ ci seen njàngat. Issa Sall léegi officiellement rejoindre na coalition Diomaye.
Ah, loolu
ñu bëri ñaawlu ko, jàpp ne transhumance la, waaye moom nee na daal nit da ngay nangoo daagu fal na nobe. Noo ko jàngatee?
Waaw, lu ma la waxoon suñu émission bi weesu ci Issa Sall ci meeting.
Waaw, newoon nga ma Issa Sall mii dina leen fekki.
Waaw, ci meeting bi.
Ci meeting bi, waaw.
Ok, laa la waxoon. Xam kon loolu déjà. Man damaa jàpp ne bettul Sénégalais yi. Parce que lu tax du leen bett mooy Issa Sall boo xoolee am na ay yoon yu mu bëggoon a génne réew mi, ñu intercepté ko, teeku ci yoonu Nimsaat bi, Cheikh Sadou Abi, ci yoonu Nimsaat bi kilifa gis, waaw, Cheikh naa Cheikh Sadou Abi, waaw, lay dem Nimsaat pour siyaare ji. Saa yu bëgg a génn nga intercepté ko, ne ko da nga am maanaam opposition ci sa wàllu tukki, mënoo dem génn réew mi. Parce que yoon da ngay jàpp na nga jëflante ak moom. Boobu situation bi côté finance la, mooy lu daal caisse de dépôt et consignation yoroon na ko CDC. CDC boobu bi mu ko yoree suur bi nga xamee ni président Sonko yónni na ko Ayib Daffé ngir mu joxe 30 millions yi ak récupérer ki quitus bi, defe naa dafa bañoon ba tey ji recevoir xaalis bi. Te sax Issa Sall bii nii baa xam nga ne ci ñu sos Pastef ci la bokk. Ñu bari xamuñu loolu de, maanaam militant première heure yi ci la bokk, dañ ko recruter ginnaaw bi. Baa xam nga ne moo enregistré woon ay audio di ko génne. Ay ah way, Cheikh Issa Sall bii nii. Baa xam nga ne itam Cheikh Issa Sall bii nii am na ci loolu sax ma ne su cee àgg. Waaye li may wax rek, topp leen Cheikh Bara, lépp dana leen leer. Ok, topp leen Cheikh Bara, lépp dana leen Ci tënk.
Donc ci tënk daal.
Léegi nag ñëw Waaw, léegi nag ñëw gi mu fa ñëw.
ci coalition Diomaye. Waaw, ñëw.
Dama laa waxoon fii ne la.
Politiquement.
Maire yi am doole yëpp. Yëpp yëpp yëpp. Yëpp laa la wax, ñu yóbbu ñu teeloon ci prison bi. Ñëpp dañ leen di bàyyi, waxoon naa la ko. Dégg nga, léegi kan moo fa des? Kenn na fa des. Kenn na fa des.
Moustapha.
Moustapha fa des. Te Moustapha xam ngeen dañ koy bàyyi. Parce que dañuy waaye élection yi. Léegi nag bu ñu ca yeggee, xam nga ne Mbour ñoom Cheikh Issa Sall la ñuy présenté. Mais duñ ko présenté ci turu coalition Diomaye président, duñ ko présenté noonu.
Am na Serigne Gueye Diop de.
Mais Serigne Gueye Diop, xam nga Serigne Gueye Diop, damaa jàpp ne.
Te dégg nga kàddu yi mu yëkkati.
Waaw, xam nga Serigne Gueye Diop moom, maa nga ca dëkkam booba, Sandiara, suma juum. Sandiara. Damay ragal ne Sandiara ñoom dañ ko fay bàyyi moom continuer militer fa.
Te doy.
Waaw, loolu laa yaakaar, dañ koy bàyyi Sandiara pour mu teeku. Bu dee xam nañ politique nag laa wax. Xam nañ ko sax nag sama xalaat. Moom bu desee Sandiara nga xam ne mën na ko maîtriser. Mu bàyyi Cheikh Issa Sall maîtriser leen Mbour. Loolu laa jàpp ne loolu la ñuy jéem. Mais ñoom bu ñuy avancé, duñ dem ci turu coalition Diomaye, maanaam dañ leen di tasaare, bàyyi leen ñu dem ci yeneen i couleur, ñu jaar suuf jàppale leen. Ñoom dañuy seet ki ñu jàpp ne mën na tenir en tête Pastef, ñu renforcer ko, jox ko doole. Noonu la ñuy demee. Mais jàpp naa ne coalition Diomaye président du dem ci élection locale yi. Man loolu sama xalaat la. Léegi nag moo tax nga dégg Cheikh Issa Sall ñëw, daanaka ci premier orateur yi la bokk. Dégg nga wax ni moom bàyyi na apparence politique yi mu amoon ak fi mu féete woon ak yëpp, ñëw jàpp ci liggéey bi ngir sacrifier ngir nangam ak nangam. Cheikh Issa Sall, yow jàpp nga ne day dugg si ñoom parce que laa bëgg xaalis? Déedéet, bari na ko lool tubaarkàlla. Jàpp nga ne day ñëw ci ñoom parce que laa bëgg nomination? Gawma loolu. Dafa am lenn lu mu soxla rek, muy sécurité étatique, sécurité bi nga xam ne boo àndee ak chef d'état mën nga am sécurité boobu. Xam nga yow baax, sécurité moom jàpp naa ne moom la soxla. Waaw, man loolu laa gëm ne moom la soxla. Ñëw na te danañ ko garantiral nag. Yow koo xam ne yow yaa ngi koy jox, maanaam ay yaa ngi diggal say takk der, ñu koy jàpp di ko téye, di ko naan bu mu génn, bu mu génn. Ñu koy gis ko ci meeting boo xam ne coalition Diomaye moo koy def, mu ñëw taxaw di wax. Ah, jaaxal nañu bari nag, mais du lu garaaw. Xam nga nit ñi tout le temps dañuy jël loo xam ne lu amul benn njëriñ la, fàttali am njëriñ. Mooy Diomaye nii nga ko gis mu ànd ak président Sonko, pare leen lu ngeen gis ci moom rek bañ koo jàppee dara. Waaw. Parce que yéen Diomaye Faye, comme yéen xëy ngeen. Am benn jigéen boo xam ne ma doon waxtaan ak moom, sama benn jigéen ku ñu wax Ramatoulaye Samb. Mu ngi Afghanistan ci liggéey Nations Unies boobu. Nations Unies lay yëngoo. Ay bit ñoom bi président Diomaye faloo, dans un mois suñu daan waxtaan, dama ko daan wax ne ko Rama Samb, mu ne ma ne ko gis nga sawaay mi, maanaam dem na yoonam. Daaw ko nangu nag, danaan rek këmu fële rek, xam comme bëggul di may wax muy jëm nii, yaan day këmu fële mu jàll.
Tey yow.
Waaw.
Ci Diomaye teel nga ko
Waaw, Rama Samb mooy sama témoin. Moom dañ daan waxtaan parce que un mois laa la wax de, bi ko Diomaye faloo laa ko daan joxe ay indication. Daawu ci d'accord nag moom, daawu ci d'accord. Daawu ci d'accord. Dégg nga, pour man Diomaye man bettu ma. Mais nag yéen léegi même bu leen bettee, waru leen a bettati. Mooy Diomaye ku ngeen ko gisee, Diomaye même bu ngeen demoon ba 2028 jot, Macky Sall ñëw ci mim réew. Te loolu maa ngi koy séntu de. Dégg nga, bu fi ñëwee, li wér te wóor mooy ànd ak Diomaye di battre campagne.
Macky.
Loolu lépp séntu leen ko, loolu lépp séntu leen ko.
Ah bon?
Waaye séntu leen loolu.
Ñu jàll ci Farba. Farba nee na nag, xam naa wax ko daa jotagul, waaye li mu nar a wax lépp dina ko wax ci penc mi. Def na grand retour am ca Fuuta Añam, ñu accueillir ko ak mbooloo.